Asalaamaaleykum mbokki déglukat yi, mbokki seetaankat yi, fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu. Maa ngi leen di nuyu ku nekk ci ni ñuy nuyoo buur, di la teeru, di la teral ni ñuy teralee buur. Delluwaat ak yéen fii ci Li Ma Gis Banjul, Pa Ousmane Diouf jàkkaarloog yéen nag. Di leen bëggee yéen ñi ñuy déglu, di ñu seetaan fu ci waay munti nekk. Yéen ñi ñuy seetaan YouTube, ñu ngi leen naan ahlan was ahlan. Ñi ñuy seetaan Facebook, alfana buña bi jee, fu ci waay nekk rek maa ngi lay bëggee. Xam naa ne nag waxtu bi dem na. Macha Allah, ñu delloo buum ca boy boy ga rek, niñ ko dee defee saa su nekk, ñëw pour waxtaan ak askan wi li nga xam ne moom laa gis suñu dëkk muy xew te neexul ma. Muy show boo xam ne nag maa ngi ko créé toon gannaaw bi nga xamee ne dem naa Banjul daaw, lu bari ma gis ko suñu dëkk, lu war a ne, lu warta ne, ñu nar see waxtaan. Ma ne réeréewu leen mbir ne barki Dembo Njaay laa toog fii def show, waxtaan ak yenn jànxa, waxtaan ak yenn xale jigéen, sunuy sisters ñu nekk fële ca Kuwait, muy ñi nga xam ne kat d'accorduñ ak ki nga xam ne mooy Fat Jagne, nga xam ne dafa génn as an activist di waxtaan ak askan wi, di xamal nit ñi ne moom dafa am lu ko jot. She was a victim. Dafa nekkoon Kuwait di liggéeyal naar yi, ñu ko teg lu nekk. Fat Jagne yàgga def campagne am. Jamono ji ñu passé, about a month ago, kii di tourism minister Hamat Bah génn am kàddu yim gaaral ci turi nguuri Gambia. Mu ne Gambia government dañoo sign an MOU, memorandum of understanding, muy kayit goo xam ne ñaari nguur yi, nguuri Gambia ak nguuri Saudi Arabia, dinañ rataxal seeni diggante, ku si nekk seet li nga xam ne daf laa njëriñ ak li nga bugga. Mu ne kat benn ci memorandum of understanding boobu luñ wax mooy ne dinañ jël lu mut ci 1000 doomi Gambian pour yóbbu leen Saudi Arabia ñu liggéey fa. Liggéey yu dooree ci lu mel ni liggéey mbindaan, dem all the way to liggéey university lecturers. Ma ne leen am ñu laajte ndax Gambia ñaata university lecturers lañ am yuñ mun a export? Ndax University of the Gambia soxla wuñ ko? Ndax GTTI soxla wuñ lecturers yooyu? Ndax MDI soxla wuñ lecturers yooyu? Ndax School of Nursing soxla wuñ lecturers yooyu? And all the other tertiary institutions yu nekk ci réewi Gambia. Ma ne lii spark nag a public debate, askan bi yëpp di ci waxtaan. Réele wu leen mbir ne ñu ngi ciy jox ba tey jii. Ma def show bi, interview ki nga xam ne foofu la nekk ca Kuwait, moom is Empress Fatima Nyassi, mu waxtaan ak askan bi ne ñoom ñi nekk ci Kuwait namuñ dara. Ma ne ma won leen xale yu jigéen yi ak seeni nataal, seen sobo yu baax, ay ceeb yu sew nag, macha Allah. Waaw, moom is Empress, dégg ngeen lim wax, nettali li nga xam ne ñoom moom la ñoo dundee foofu, seen ñaxale ñoo dundee foofu. Ñoom namuñ dara ci Kuwait, ñoom naar yi sonaluñ leen, ñoom ñaar yi toroxaluñ leen, ñoom naar yi tëddoowuñ leen. Kii di Fat Jagne, lu tax mu war a génn di wax ne Gambien yi nekk ci réewi Saudi wala ci réewi naar yi dañ leen a tëddoo, dañ leen a sonal, dañ leen a use? Ma ne ma jógee fa interview Mariama tamit Bojang, moom mi nga xam ne kat the same thing, génn na pour waxtaan ak askan wi moom it keroog ca bés ba, barki démba bi ma def interview bi, ma indi ko moom tamit waxtaan ak moom. Lan la ma wax moom it? The same thing. Mu ne ñoom namuñ dara, ñoom sonnuñ foofu, and they were disappointed with li nga xam ne moom la Fat Jagne wax. Ma ne Fat Jagne génn na nag at the end of the show laajte question, mu ne xale yu jigéen yi nekk Saudi Arabia, ndax bi nga xamee ne moom Bojang wax na foofu ne si commencement yi show bi, bi ma ko interview, ne dafa génn si néeg bu mu tëdda. Fat Jagne mu ne ma laaj ko ndax góor la tëddal wala jigéen la tëddal. Ma laaj ko question boobu.
Yàlla def nag ñu am pour tàggatoo. Biñ defee show bi ba pare, moom Mariama Bojang mu koolaat ma multiple times nag, for that matter, pour jéem a leeral li Fat Jagne wax. Fekk show bi jeex na. Lan la doon jéem a leeral? Ne moom tëddut ak góor, jigéen la tëddal. Mu bañ ko ba record a video and sent it to me. Video boobu noonu mun naa am gis ngeen ko, mun naa am gisu leen ko. Kon dinaa leen playal vidéo boobu noonu. Su ko defee ngeen gis ko, ndax loolu la bugga pour ñu xam ne moom tëddutoon ak jigéen, góor la tëddal, tëddutoon ak góor, astafurla, jigéen la tëddaloon. Loolu la bugg a leeral, loolu la bugg a wax askan wi, loolu la bugg a pour ngeen fàttale ko. Am na ñoo xam ne gis nañ ko, am na ñoo xam ne jotuñ koo gis, waaye li óor te óor mooy moom kat bugga na askan wi xam ne moom tëddutoon ak jigéen, tëddutoon ak góor, jigéen la tëddal. Tëddutoon ak góor, jigéen la tëddal. Loolu la bugg pour askan wi fàttale ko. Kon dinaa leen indil ki nga xam ne mooy Mariama Bojang, audio boobu wala vidéo boobu nga xam ne def na ko. Am ngeen xam ne jigéen la tëddaloon, tëddut ak góor. Su ko defee ñu continuer ci waxtaan bi rek. Mu ngi nii, vidéo bango.
Asalaamaaleykum, Pa Ous. Maa ngi dégg si vidéo bi Fat Jagne di la naan nga laajte man ki ma tëdda ak néeg bi ndax jigéen la. Damay vidéo suma boppa pour ëllëg. Mela, please. Mela, please, please, please. I'm doing something.
What?
For tomorrow. Wait, wait, wait. Néeg bii laa dëkka.
Oh, sleeping. Okay.
Aha, thank you. Mela, thank you. You are sleeping, right? Ok, ñu ngi nii 1 si guddi, ñu ngi ñëw jot si 2. Damay vidéo suma boppa pour ëllëg. Ki ma tëddal mu ngi nii, mu ngi nii, karawam baa ngi nii. Ba pare dinaa ko dugal. Indian la, from India la jógee, from India. Asalaamaaleykum, Pa Ous.
Ma delloowaat leen ko one more time ngeen gis ko.
Fat Jagne di la naan nga laajte man ki ma tëdda ak néeg bi ndax jigéen la. Damay vidéo suma boppa pour ëllëg. Mela, please. Mela, please, please, please. I'm doing something.
What?
For tomorrow. Wait, wait, wait. Néeg bii laa dëkka.
Oh, sleeping. Okay.
Aha, thank you. Mela, thank you. You are sleeping, right? Ok, ñu ngi nii 1 si guddi, ñu ngi ñëw jot si 2. Damay vidéo suma boppa pour ëllëg. Ki ma tëddal mu ngi nii, mu ngi nii.
Kon yéen a gis kooku noonu vidéo bi, yéen ñi ñuy seetaan ci Facebook bi, ñi ñuy déglu ci YouTube nag ñu ngi leen ay bëggee bu baax, yéen ñi ñuy seetaan di ñu déglu. Kon gis ngeen kooku, gis ngeen vidéo bi, mu ne pour ëllëg moo tax mu ñuy wan vidéo am pour ñu gis ko, ñu xam ne moom tëddutoon ak góor, jigéen la tëddal. Foofu mu nekk tëddut ak góor, jigéen la tëddal. You guys saw it. Now lii passé na, moom am Mariama mi ak ñeneen. Keroog bi ñoo def show bi, gis ngeen xale bu jigéen boobu di ma wooyee Egypt. Xam naa ne démb ak barki démb ñu bari si yéen, yéen a ngi toogoon di expect pour ñu ñëwaat back on air. Maa ngi jéggalu ci loolu, the fact that we didn't come. Li tax mooy loolu la ñoo waxtaanee si the culture of silence. Xale bu jigéen bi ñu senoon message while we were on air the last time, di ñu wax ne moom kat dafa bugg a ñëw on air pour waxtaan ak askan wi, pour xamal leen li nga xam ne moo li. While we were on air, she sent a message. And what did her message read? Daf ma bàyyil message after attempting multiple times to share her story. Mu ne, "Please make time for me. I'm in Egypt, not a house girl. I work with GSM company called Vodafone, but there are other girls who were trafficked and I rescued them. Some has gone back home, but others are working freely. Alhamdulillah." Pare woon na pour ñëw waxtaan ak askan wi, pour share xam-xamam, pour share moom lim xam foofu noonu, li nga xam ne Gambian girls yi moom la ñuy daj. Ndax coow lu yëpp dem na ñëw na, lan la ñuy waxtaanee? Ñu ne nguuri Gambia, ñu ne mun nañoo yónni 1000 young Gambians to Saudi Arabia te dara du leen jot. Dinañ leen guarantee seen security, dinañ leen provide health insurance, dinañ make sure ñu ngi lekk, dinañ make sure ñu ngi tëdd fu baax, te dinañ leen monitor, di leen check to make sure they are well taken care of. Ñu bari seen xel ñaaw si lii. Fat Jagne génn na wax. Ma ne xale yu jigéen yi nii, kii last minute she changed her mind. Moom mi ma doon war a interview from Egypt, last minute mu change mind am, ne ma dinaa la am ku ma la booleel.
Dama later wàcc. Mu ne there is someone whom I will introduce you to. She's a Gambian and has more free time. She's our ambassador indeed. She was a student but has been helping a lot of Gambians, including other African nationals. Mu ne kooku la doon bugg a indi. Gannaaw bi nga xamee ne toppa na, call na multiple times. For whatever reason, she changed her mind. The next person ki change mind am mooy xale bu jigéen bii nii. After sending me this video that I just sent to you guys, that I just played for you guys, in which xale bu jigéen bi mu ngee wax moom di explain kim tëddal ne kooku Indian la, xale Indian la. Moom tëddut ak góor, ki moo liggéeyal la tëddal. Call na ma multiple times di sàkku pour ñu wàccee video bi. A video she did voluntarily. Dara taxut lu dul the pressure that she is facing and the stigmatization. Ma ne am na yeneen ñaari jànq yoo xam ne tey waroon na leen a am. Kenn ki Qatar la nekk, moom it moo ma contact directly to tell me ne dafa bëgg a ñëw on air and talk. She changed her mind last minute. Am keneen ku ma contact koo xam ne Oman la nekk, moom tamit wanted to come on air to discuss this issue. Last minute, she changed her mind. Why? Because of pressure that she faces from family. Brodam bi nekk Germany ak ki nekk Angleterre are not too keen in her coming on to talk publicly. Ma ne am keneen ku ma waxal démba, su ngeen bàyyee xel, ñu ngi report, ñu ngi doon cover graduation yi gaa yi doon am foofu ca am naka lañ ko ooyee, Mile Two prison. Prisoners yi ñu ngi doon graduate foofu noonu démba. Yéen ñiy seetaan di ngeen gis the condition of the prisoners. Ñu ngi sol seen gown yi, ñu ngi graduate for the second time in a row. Last year defoon nañ ko, ñu cover ko. Ren it ñu defaan ko. Suñ prisoners yi, Inside Training is partnering with some institutions in the Gambia pour provide training services, ay skills like electrical installation ak yeneen to the inmates ñi nga xam ne dañ nekk di am dañ leen incarcerate. Am ko ma waxal less than 2 hours ago, boromam mu ne ma dafa am mbokkam mu nekk Mile Two foofu. Mbokkam mi mu ne almost one year am cere la ñoo lekk foofu noonu, almost one year, every day. Mu nettali yeneen conditions yi nga xam ne ñu ngi ko go through foofu, from the food to seen dëkkuwaay yi ak niñ leen a traité ak pardon gi nga xam ne am nañ liste bu président Barrow, ñiñ amoon liste ñi président Barrow waroon na pardon, gars yi ñëw di change liste boobu noonu. Some of them ñiy liggéey foofu noonu, prison officers yi, according to li ma kii wax ne mbokkam mi nekk Mile Two moo ko ko wax ne am gars yi dañoo ñëw nga fay leen xaalis, ñu génnee fa sa tur yow ki ñu waroon a pardon, jël keneen ki mbokkam mi fay xaalis pour def fa turi kooku. Whether lu am la or not nag, ñu ngi jéem a jokk prison services pour jéem a verify some of these facts, pour indil leen those facts, ndax we want to rely on giving you guys facts on a daily basis. Dinaa profito ma wax leen ne leen yéen ñi seetaan Facebook, dina am link bi ngeen a gis bi leen a wax ne support now wala support Gambian Talents. We have started partnering with Facebook, where we are expecting and pleading and appealing to you pour ngeen jàppale ñu by donating to us $5 a month pour ngeen mun a gis programme si ñu leen a indil fii ak ci Gambia, ndax jumtuwaay yi ñoo jënd dafa cher, calling card si dañ cher, yére yu suñ nit yi war a sol, studio bi dañ ko war a fay, internet bi dafa cher ak yooyu. Su ngeen ñu jàppalee $5 a month, it will help us to be able to dépasse yii nii. Waaye pour dellu si waat rek ci wax ji, kii wax ma story bi ba pare, ma ne ko, "Are you ready to come on air to talk about this?" Mu ne déedéet. Lan la ragal? Mooy ki ko stigmatize. Few months ago, keroog rek bi maa def show bi, dégg ngeen ma ki nga xamee ne Musa Jinne call na bi moo call ma explainal ko ne ko am na benn xale bu góor bu nekk Turkey koo xam ne dafa pare woon na dellu Gambia, paas rek la bëggoon pour ñibbi. Kooku bi ñoo discuss affaire am, he did not want, bëggutoon pour ñu publish turam. Dañ am pour publish story bi as an anonymous source because bëggut ñu stigmatize ko.
Ma ne 2 weeks ago bi ñoo def Lu Tax Gambia Du Dem show, xale yu góor yi ma interview on from Bahrain, the same thing, they ended up being stigmatized. Ma ne am ku jëkkëram tamit dem tëddoo doomam biir Gambia, tëddoo doomam bim jur, nga xam ne moom ak jëkkëram ñoo ko jur, mu ëmba xale bi 9 months, wasin ko. At the end of the day, jëkkëram di tëddoo doom ji ba far biiral doom ji. Ñu contact ñu, bugga ñu wax si lii. But whenever people contact us, ñu bugga leen a jël pour ñoom ñu ñëwal seen boppa wax, they are never willing to talk. Culture of silence, stigmatization. Kon moo tax tey ñu ñëw pour waxtaan ak yéen. Maa ngi leen ay bëggee képp ku ñuy déglu, di la gërëm, di la santa, di leen wax ne yéen a ngi déglu di seetaan Li Ma Gis Banjul, jógee ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Fu ci waay nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, maa ngi lay bëggee. Dina ibbi line si pour ngeen dugg si ñu waxtaan. Ku ci am sa experience, ku ci am loo bëgg a share wala laajte boo bugg a laajte si affaire yi Saudi Arabia bi, incha Allah, am lépp luñ ci mun pour def rek dinañ ko def pour waxtaan ak yéen. Di leen fàttali rek Gambian Talents ni lañ koy defee saa su nekk. Incha Allah ëllëg dinaa am another special interview, ma wax leen ko yéen ñuy seetaan. In case mu ngi guddi te you don't finish the interview, ñoo ngi am interview with kii ñuy wax Pata PJ Seydi Kane. Dinaa waxtaan ak Pata PJ ëllëg about a host of issues tomorrow, inshallah. Mun ngeen a dugg si rek pour waxtaan ak Pata su ngeen ko amalee any question ëllëg wala tey jii. Of course, képp ku bugg a dugg ci si yéen, mun ngaa dugg, macha Allah. Maa ngi leen pinal number bi foofu, yéen ñi seetaan on Facebook, yéen ñi nekk ci YouTube bi tamit, I will send you the number right now. Dinaa leen pinal number bi foofu noonu so that you can participate if you have any questions yi ngeen bugg a laajte rek. Fu ci waay nekk ci ñenenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalandu, maa ngi lay béggee di leen tatagal, di leen dalal bu baax a baax a baax. The show is live, 678 608 3322, 678 608 3322 pour ñu nekk America. Ñi nekk Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077. Ñu nekk Sweden, 0855926651, 0855926651. Fu ci waay nekk rek, maa ngi lay béggee. This culture of silence is real. It's important that we talk about it. Billy Diouf mu ne kii kan la, waaye ñu ngi lay béggee bu baax. Yaani, yaani Billy, wax naa la nga bàyyi ma. Yaani moomu kat tey moo nanguwut a ñëw. Yaani moom moo call ne naa génnee vidéo bi nga xam ne dugal nañ ko, which of course she voluntarily and willingly took and sent it to us pour ñu dugal ko. Ma use opportunity bi pour wax leen, fàttali leen, we live in a world of digital footprint, and anything that you put out there, you can never guarantee if it is there or not. Moo tax ñii def seeni videos, di def seeni nataal ne dama prevent diw sangam from seeing it or that diw sangam, ñu ngi nax seen bopp. Soo buggee bu ko kenn gis, bu ko dugal Facebook, ndax yes, nit dina ko screenshot, nit dina ko record, nit dina ko FaceTime wan ko keneen, kooku di ko gis, te yow doo ci mun anything. Xanaa nga bañ mu dugg fa. Ma ne dina tax ma use opportunity bi wax leen ne Fat Jagne daf ma block after biñ defee interview bi barki démba. Moom Fat Jagne moomu nga xam ne call naa ko a couple of times for her to participate, send na ma a few messages, express her frustration ne putting her through lim daj ngir xale jigéen ñi ñii nekk Kuwait. Waaye what Fat Jagne failed to realize mooy ñun, we are an independent media firm. We are not here to take sides with anybody. Fair and balance. Moom ñëw na mu wax her side of the story ne yi am si réewi arab yi coono moo fa nekk lu bari, ñu bari dañ leen dee sonal, dañ leen dee victimize. Foog naa ne ñi doon seetaan multiple times dégg ngeen ma laajte ñooñu lan la leen Fat Jagne def. For the most part, our analysis were mostly in her favor, simply because lim wax generalize ut. Laaj nañ ko question si gaay yi, wax nañ ñu dugal ko. Amaan nag gaay yi oyante nañ names moom ak ñooñu. Am na nu demee looloo naqari Fat Jagne, ndax gaay yi am na tur yuñ ko ooyee, ooyee nañ ko cagane moom moo doon tëddoo gaay yi foofu noonu, dañ ko deport, mais bi looloo ko naqari, mu mujjee ma block. Waaye comme ni ma leen ko waxee, Fat Jagne loolu seefut la ci. Képp ku bañ ñu wax ci yow, képp ku bañ ñu post sa affaire, Bul nekk di ko dugal, rawatina sooy coow nag, di coow si loo xam ne dafa affect askan wi. People can make decisions about their lives based on li nga leen a wax yow Fat Jagne, based on li nga leen a wax yéen ñi nekk Kuwait, ñoom Yaani ak gaay yi, li ngeen a wax nit yi, they can make decisions based on loolu noonu. So you have a responsibility pour ngeen génn wax wax yu set. Blocking Pa Ous, ni ma leen ko yàgg a waxee, terewut ñun ñu post stuff about yéen, terewut ñun ñu am information about yéen. Pa Ous demul lijjanti kenn. Comme ni ma leen koy waxee saa su nekk, information come to us, toxa si suñ noppa yi. Information comes to us, ñu jot ko, ñu segga ko seet, su jaree ñu waxtaanee ko, ñu waxtaanee ko, su jarut ñu bàyyi. Waaye this issue of this culture of silence, lu ñu war a liggéey bu baax a baax la. Xoli PK yaay Galsi mu ne ana suma xarit bi Bili. Bili mu ne ana Yaani tubaabu. Ummi Tamba, ñu ngi lay bëggee. Bili mu ne Yaari is okay for me. I'm a big jaaykati fogga jaay here in Stockholm. Mu ne moom dafay jaay fogga jaay. Ana Sarr mu ne Juuf bugga Mike, nuyu naa la Ana, ñu ngi lay fay bu baax ak képp ku ñuy seetaan. Mu ne who is Yaani? Yaani mooy xale bu jigéen bi ma doon interview. Ana mu ne Juuf, you and I are the most annoying people on Facebook. Bili mu ne Yaani, Yaani njuuma wale la Ana Sarr. Waaw, Yaani mooy xale bu jigéen bi ma doon interview keroog rek, muy Mariam Bojang. Mu doon wax, she was using Yaani a lot. Yaani, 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 ba ma laaj gaay lan la Yaani miin, ndax lu mu wax benn ñaar rek ne Yaani. Waaye this culture of silence laa bëgg ñu waxtaanee, ñu dellu si waat rek. Suñ dëkka fiñ jógee ci Gambia dafa nekk dëkk boo xam ne information is the most scarce thing, is the most difficult thing to have in Gambia. Niñ juddoo, nu ñu yaree suñ dëkka, te lii daf ñu nekk di lor bu baax as a country. Bari na Gambian bu dara jot mu mun see doxee sowe thousands of life, but because bugguñ ko ñu sikka, because bugguñ ko ñu jooj, dafa tax ba duñ génn pour wax. Comme ni ma ko waxee, jigéen ju jëkkëram tëddoo jëkkëram doomam, jigéen ju jëkkëram tëddoo doomam ba biiral ko, loolu ñeme ñuñ koo wax. Góor googu dañ ko war a suturaal. Góor googu waruñ koo weer. Góor googu waruñoo wax affaire am. Dañ ko war a handle as a family issue. Kon kañ la ñoo dem as a family? Kañ la ñoo dem as a family? When will we succeed as a nation? Lii moo nekk di dox suñ dëkk. Imaginal doom joo jural sa bopp, nga tëddoo ko bem am doom, tëddoo ko bem biir, mu war a ñëw bokk ak moom doomam papa. What a nasty move. Yet kooku dañ ko war a suturaal. Yet kooku dañ ko war a nubba. Yet loolu luñ war a waxtaanee la as a family. When things happen, people are supposed to learn from it. When things happen, people are supposed to correct themselves. It's supposed to be a moment for them to reflect back on their issues, for them to reflect back on their mistakes. Ñu wax ko, ñeneen jàngee si. Su ko defee mu njëriñ askan wi. Lii mooy li nga xam ne moo war a nekk. Nga imagine jigéen ji ñeme ñu ta wax because buggut seyam tas. Jigéen ji ñeme ñu ta wax because buggut family jëkkëram mere ko. Jigéen ji ñeme ñu ta wax because buggut society jooj ko. Lii be kañ? Until when are we going to succeed as a nation if this is what we are going to continue to do? If ñun nii la ñu continuer di ko dundee? Lii du yëfi caaxaan.
Gambia, is about time ñu ibbi suñ bët yi. It's about time ñu recognize, xam ne we are in the 21st century. Always ñun ñi nga xam ne ñu ngi liggéey ci media, we get attacked a lot. Dañ ñoo ŋàññe ci lu bari. Lu tax ngeen dugal lii? Lu tax ngeen wax ci lii? Lu tax ngeen génnee lii? Balaa moo gën a bon nag, ñu commencé di jéem a use Yàlla. When we do wrong, biñ ko def xamuñ ko woon de. When it comes out, ñu bugg a koo noppa noppal, ñu bugg a use Yàlla. I have people call me on a regular basis: "Pa Ous, waaw, li ngeen dugal nii, baalal leen ñu nga génne ko. Suma family su ko gisee duñ ko like. Suma family suñ ko gisee duñ ko like." What are you talking about? Like the gentleman in Birmingham, UK, ki jëloon am xale yi tubaab boobu noonu di ko meeb, jël train for 9 hours pour bugg a dem engage ko. I have several of his family members that called me ne nañ génne video boobu. Loolu speaks for itself. The gentleman was being interrogated. Whether ñi ko def law enforcement lañ, duñ law enforcement, whoever it is, he was asked several questions. He admitted talking to this young girl. Bay wax kooku ne dafa jël virginity am. Gis nga, lii dafa tax perpetrators of crime continue to perpetuate crimes. Dafa tax defkat yi continuer di def, because dinañ xam ne du mujjee fen. I told them, ñun xanaa lu duggut suñ page bi de. If we make a mistake, we can correct it by writing a rejoinder, by doing a show on it to correct it, to own up to our mistake, to say that we made a mistake. Waaye suñ ko dugalee, we don't take it out. So yéen ñi dugal seeni bagage ci Facebook bi, lépp lu xew seen kër, lépp lu xew seen néeg, bànneex wala naxar, ngeen dugal ko. It can land in the wrong hands at any point. It can be interpreted anyhow. Nit dina ko gis, jël ko, interpret ko. Saa su nekk mu happen, nit ne ma: "Waaw, suma page bi laa ko dugaloon, du pour yéen," because li nga dugal sa page bi, ñi fa nekk bëgguñ laa offend, ñi la xam lañ, li la neex rek si la ñoo dox, moom la ñoo wax. Su ko Gambian Talents dugalee wala any other media house, we have diverse, diverse viewers and followers. We have over 90,000 people following us and over 2 million people every month ñuy toppa suñ post bi, suñ page bi, the post we put out. Now, out of those 2 million people, you are certain ne di nga am divergent views. Just because dugal nga ko sa page te kenn ŋàññut la fa, kenn xasut la fa, you think it is okay? Bu ko dugal soo bañee ku ko jot. Waaye Gambians, we need to learn to open up. Kooku is just one example. Wax naa leen ñaari xale yu góor yi doon xeex foofu sa Germany. We put it up. Keroog façon saaga bu nekk saaga nañ ñu ko. Naka, not even in Germany, in Italy. Ñoom ñaari boyi Gambians ñu jàkkaarloo di xeex ñoom ñaar. When we put up that video, façon saaga boo xelaat saaga nañ ñu ko, façon xaste boo xelaat xas nañ ñu ko, façon tur boo xelaat ooyee nañ ñu ko. Ñu ne ñun we are enemies of progress. Lan moo tax ñu war a jël loolu di ko dugal? Suñ Gambian brothers yi, ñooñu ñuy xeex, ñuy jaayante taay, loolu du luñ war a dugal. A lesson should be learned from that, ne jaayam taay, xeex ak xuloo is nothing that people should be proud of, rawatina ci dëkk boo xam ne danga fa tuuranke. Soo ko defee, the next minute ñu jël leen am commencé di wax. We are the ones that are called the bad people. Ñun ñooy ñi yàq réewi Gambia. Ñun ñooy ñi nga xam ne dañoo am dañ bañ suñ dëkk. Ñun Ñooy ñi nga xam ne dañ bañ suñ dëkk. When will our country succeed as a nation? Fee these are the type of things that we are going to continue to do, fee this is the type of life that we are going to continue to live, ba kañ la ñoo succeed as a nation? When people do wrong, wrong things are supposed to be exposed. We should all be responsible enough. Ku nekk si ñun war ngaa xam sa xàmmee sa ndeyjoor ak sa càmmoñ. Waaye like I said, balaa moo bon ñu mun a laajte am loolu si am lifin si am lii ne waa am si naka lañ ko ooyee, ñu mun a use turi Yàlla. Kon balaa moo naqari, balaa moo métti rek, ñu mun a use turi Yàlla. Waaw, Yàlla waxul ñu lii, Yàlla dafa wax ñu suturaal nit. Really? Bi Yàlla di wax ñu suturaal nit, xanaa du dafa njëkk a wax ne nga suturaal sa boppa? Xanaa du Yàlla dafa wax ne nit su defee dara sa loxo ndeyjoor bi, su defee dara càmmoñ bi sax bu mu ko yëg? So if you are exposing yourself, if you know something is going to affect society, you are supposed to act and act, because loolu mooy the only way lii tax yu mel nii génn si suñ dëkka. Fee ñu ngee continuer di nëppa nëppal, fee ñu ngee continuer di lamisoo, fee ñu ngee continuer di maara maara li nga xam ne dafa xew ci dëkk bi te nanguwuñ koo waxtaanee, te nanguwuñoo act on it, si lii rek la ñoo mujjee. It's gonna be hard for us to succeed as a nation, and I wish we spend time in educating each other, in addressing some of the concerns that we have as a nation, in talking about things. Barki démba dama toog, suma jabar indil ma benn lifin di ma ko wan, benn vidéo di ma ko wan. Sénégal, you see those people, ñu ngi indi ñaari jigéen yuy sëy ak seeni wujja, seeni am goro kon, and they were debating and productively talking about goro yi ak how they take away stuff from seen am naka lañ dee gundu xatalee am seen jabari doom yi si biir kër gi. Goro yi naka lañ dee gundu xatalee seen jabari doom yi si biir kër gi. Gambia, you wanna try something like that, dañ laa ooyee ne goro bu ñàkk fayda nga. Lu tax nga war a dem toog si télé pour waxtaanee sa yëfi sëyi doom and the like? Te fekka this is something that is happening. You have Gambians ñoo xam ne ñu ngi dundali. Vidéo bi ma leen doon di wax, I'll play it right now. Ngeen dégg suñ brothers yi, ngeen gis gaay yi li nga xam ne moom la gaay def in the streets of Italy, and indeed they are proud of this. Ñu ngee kaas ne government bi ñu ngee delloo ji gaay yi, ba tax ku mel ni Docteur Ceesay, barki démb lañ leen jógee wax ne seen dem Germany, they went there pour delloo ji boy yi from Germany. These are the type of information that we are talking about, that we are hearing now. Imagine after acting like this, ñu delloo la Gambia, ngay kaas, ñu ne nguur gi la.
Ŋa sumandaŋo taa iya. So n naata n selta jaŋ. A ko ŋa fenkoo dii a pound taa dii a la already. Ŋa a pound taa, ŋa a dii a la, a maŋ feŋ fo. Goli ye n kii Rose saŋo la, ŋa Rose saŋ Goli ye. So a naata, a ye ɲaamoo ɲiŋ tala, a naata, a ye domandiŋ ke a buloo kono, a ko n ɲe ko n na 5 o dii n na, i ye i la ɲaamoo taa. Anduŋ fo saayiŋ n be ɲaamoo waafi la, a maŋ moo fo n ɲe. So i ka understand, so ite wo kuwo je ɲaadii?
Boy.
So saayiŋ a je ko ɲaamoo be nte bala. Wo le ye a tinna a lafita ka end. I ka understand. Bari niŋ saayiŋ nte, a juubee, niŋ saayiŋ nte meŋ be n bulu, ŋa moo soto meŋ be a muta la ɲaa.
Waaw.
196.
Waaw, jox ko, bàyyil baagaan.
Baay, na ma jox suma.
Ban baxa, ana ñaxam?
Yow mun na fay ati capande.
Ana ñaxam?
Kii dama.
Ŋa ɲaamoo dii a la, ŋa ɲaamoo dii a la.
Ana ñaxam?
Ñaxam baa ngi.
Ñu
i ye a je le, a tala, 5 euro. A tala. Nte i ye a le, after n ko i ye n bini la.
No, no, no,
no, I ka understand.
I da nga wàññi ñax bi.
Yeah.
Man duma toog, yow yaa toog fii tala, tala Gambia la nag.
Ok, bari na baakoo bula.
Na ko do folo.
Mu ne ko tala Gambia la em, ŋa tala, mu ne ko tala Gambia la em.
Ay sene yandi do.
So what do you want for me?
I want that money I give you, give me back. Because
I cannot fucking give you the money.
You stand to fight.
If you want fight, I want fight.
Let's go for the No, don't go.
I don't care. Why you pussy? Don't kill yourself. Don't kill yourself.
Hey. Def leen ndànk, boy. Boy. Boy, Musa, bàyyi. Musa. Musa. Boy, a bula baŋ. Boy. Bàyyi ko, boy. Rasta, a bula.
Mbatu, mbatu.
A bula baŋ. Rasta, ali kele, ali kana kele jaŋ, boy. A bula, boy. Musa, bàyyi ko. Bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko. Musa, bàyyi ko baŋ.
Musa. Bàyyi ko baŋ, Musa.
Hey, bàyyante leen baŋ.
Musa.
Ngeen imagine loolu, these people fighting in the heart of Italy. They are there fighting. Ñu ngi foofu di xeex ñoom ñaar. These are Gambians. You can see them fighting. They know better than this. Why, if anything was to happen to these people, again, we were being very critical, we were much criticized for posting this video. It is not okay to be doing something like this, people. Óor na leen peng di saagante ndey, di xeex mbiri roos, di xeex mbiri taay in the foreign. Léegi ñii suñ leen jëlee yóbbu leen jail, ñu ne otherwise. Suñ leen jëlee deport leen Gambia, ñu ne nguur gi ñoo leen delloo ji Gambia, nguur gi ñoo leen jaay. People should be able to know what to do and what not to do. They should be responsible enough. Xam li ñoo share ak liñ dul share. They are even misunderstanding each other. Kele wax na ko ba ne nga ñaamoo talaa si soose miin ñu séddaale. Mu ne ko ma wax ngeen naan ma talaa, booy olof bi déggut amin soose. Mu ne ko ma wax ngeen naan ma talaa, talaa Gambia la em, man jox ma suma pound, suma 5 euro bi. So imagine them fighting over 5 euro. Ngeen gis ni ñoo dóorante, ni ñoo def ñoom ñaar over 5 euro. This is sad. And guess what? This is our everyday life in Gambia. Moo tax ñun Gambians yi ñiy liggéey ci nguur ak ñu amee position of responsibility, is the same thing that happens. Because su nit defee dara, mu def naka sudut noonu, the next minute they wanna rush to the IGP, they wanna rush to the police, they wanna rush to the courthouse, they wanna rush to fi nga xam ne loi dafa war a jël its course. Gambia nga gis sax ku nekk di def dara, am mbokki soldaar, mu take advantage of loolu, soxla dara si nit tax mu dem use soldaar indil la ko pour soldaar boobu fajal ko soxlaam. Should a soldier, a man in uniform, abuse their position? Déedéet. This is the same thing that happens in our governments. Moo tax you barely hear our people in office talking. When you need information in Gambia, it's very scarce. Because si kër yi lañ miinee di noppa noppal, di denc lu nekk. Di noppa noppal, di denc lu nekk. What doesn't work for you may work for other people. Suñ nit ñi dañ war a bàyyi suñ xel bu baax li ñoo doxalee, ñu open up. Di nga gis nit ku am dara di dunda feebar ba bugg a dee, Te du génn wax ne dafa feebar just because si moom dafa war a suturaal boppam. We are supposed to help each other. We get very selfish sometimes. Di nga gis ku feebar, war koo wax partneram, di ñëw di tëddee feebaram. Ida da nga am AIDS, ida da nga am gonorrhea, da nga am syphilis, wala da nga am any form of sexually transmitted infection, doo ñëw wax ko sa partner. Ci ñun góor ñi la ëppee nag. This is very unfair, people. It's very unfair. Ngeen jéggal ma ci yéen ñuy doon seetaan vidéo boobu. You can see how our brothers were acting. Ngeen baalal ñu ci language bi, am na si yoo xam ne gaa yaa ngi doon saaga ndey. Waaye it's important that we pay attention pour di waxtaan, di break the culture of silence. Di nga gis ku ñàkk ba bugg a dee. Partly, you don't judge people because li dee trigger pour ñenn ñi def lii mooy lan? Society ak niñ leen a xoolee. Ma ne bañ na ba kuñ deport sax jëlee bitim réew deport la, you are usually ashamed because you are judged, you are looked at as a failure. Ñi nga xam ne ñooñu ñooy sa mbokk yi, ñi nga xam ne ñooy sa xarit yi ak am di jàmm yi, ñi nga xam ne ñooñu nga doon jàppale, li nga liggéey yëpp ci ñoom nga ko def. Liggéey nga sampa seen kër, liggéey nga yóbbu sa parents si Màkka, liggéey nga everyday seen dépasse sa loxo la nekk, liggéey nga fayal leen school fees, liggéey nga def lii, liggéey nga def lele. Those are the same people ñu la gën a mun a ooyee useless. Soo samputee kër, suñ la déporté, soo ñàkkee nga dem jail, niñ la stigmatise. When I talk about my immigration story in America, lu ma dunda la is nothing to be ashamed of. Dem jail is nothing to be ashamed of. Jombut ma. If in any case I haven't broken any major laws or didn't have any felony or whatever on my record. Number two, jàngee naa si lu bari, and as a result ma mun a ñëw pour share loolu pour ñeneen buñ fall victims of what I have fallen. Ñeneen buñ fall victims of what I fell. I have people always telling me, "You share too much about your life." No, I don't. I share what I think you need to know, especially if it can help you or other people. Things we talk about. Dégg ngeen bi ma interview Papa Jah the other day. Wax na ko. A lot of people dañoo wax ne Baba Jah lii, Baba Jah lele, Baba Jah lii, Baba Jah lele, Baba Jah talks too much, Baba Jah says too much about, I mean, things. Jaama yiw yiwlu yiwal di wane ne ñooy waaja, di wane ne ñoo ko yor, te fekka in reality si suuf ñu ngi def yu bari, a lot of wrong things. Because bëgguñ ko ñu blame. As good citizens, we have responsibilities to make sure that things that are going wrong are taken care of. Yow mii di seetaan, man mii di wax ak yow mii di déglu, tell me if you are not guilty of it. Nekkuloo place gis dara that is going wrong, mu óor la ne lii dafa wrong, nga ne suma yoon nekkut si. If any of you have never done that, write it in the comment section. Su dee musulooy toog si sa life, sa 20 years, 30 years, 40 years, 50 years, 60 years, 70, 80 years yi nga dunda, yow mi may seetaan wala di ma déglu, whether YouTube or Facebook, su fekkee ne am nga yow sa life ba fi nga toll nii this second, Musuloo toog sa life nga gis dara ne suma yoon nekkut si. Kon kañ la ñoo succeed this culture of silence? Ngay liggéey Gambia, gis kuy liggéey NAWEC, mu óor la ne mu ngi jël baadoola yi di leen nax. Comme liñ allégué, li gaay wax, accuse am prison service bi ci gannaaw li ma leen wax ne ki wax ne Mile Two prisoners yi dafa am ñu président Barrow waroon a pardon, ñu jox gaay list bi. Police yi liggéey foofu ak the people working there are actually changing names. Ñu ngi def business ci loolu, di am ñuy jaay ku ñuy ñëw di leen fay xaalis. If that is true, ngeen dégluwaat wax ji de, if that is true, is that right? Bon rombut foofu. Ñu teg la place nga faa liggéey, ngay njublang foofu di yàqa every single time, ngay take advantage of taxpayers' money, ordinary people seen livelihood nga ko messed up. For example, koy liggéey lapitaan sax, nekk sa téléphone bi, war a def opération, jàppalewuloo askan bi, nekkuloo di def opération, wala li nga war a tekkiya tekkiyawuloo ko until those patients die out of your negligence. Yow suñ bëggee teg luwaa sa loxo, dina am ñu ko xam, sa co-workers yi, mu óor leen ne yow defuloo lii right, mu óor leen ne defuloo lii right. And what will they do? Nañ ko suturaal. Beneen bu ci gën a lefin nag, boobu suñ sisters yi ak suma yaay ak anti yi ñoo ko moom. Jigéen dañ koo suturaal. Di nga am jigéen buy toj àdduna bi, jigéen bu nekk di génn di mbaraan ay góor, jigéen buy play games, xeeti mbon bu nekk mu ko def. And any day that woman is being revenge on. The next minute ñu ne jigéen dañ koo suturaal, woman power, touch one, touch all. Te fekk kooku mu ngi génn di def de, fekk kooku mu ngi wax, fekk kooku mu ngi def façon yi xeeti tojaange bu ne. Suma sisters yi ne woman power, touch one, touch all, jigéen dañ koo suturaal. Xanaa jigéen boobu xamutoon ne dañ koo suturaal, dañ ko war a suturaal? Xanaa jigéen boobu mënut a suturaal boppam? Ma ne ñun kuy fayeku lañ xam, xamuñ kuy tooñ. Di nga gis nit kuy def dara outright, outright di def lu wrong, ñépp xam ne li moo def lu wrong la, waaye duñ ci wax dara, nothing. But anytime the law is to take its course, wala the effect of what they do is to come up, wala it's time for them to pay the price, that's when we start to say nit dañ koo suturaal, nit sa mbokka la, nit waruloo yàq sa mbokka. Te fekk mbokka moom mu ngi doon def lu nekk kat. Imaginal sa sista jox la doomam pour nga yar ko, sa jarbaati bopp àqan, ngay xaar ba sa jëkkër, sa jabar génn, ngay jël jarbaat boobu di ko tëddoo. Sa xarit jox la doomam just because moom ci dex gi la nekk te dafa bugg a doomam ñëw jàng métier wala ñëw dem school or something ci teeru bi, mu jël ko jox la ko pour nga amee xale bi, nga jël xale bi di ko tëddoo. And because kilifaam nga, because am yaa ko amee, mu feel ne daf la owe that obligation. That is another thing. Gambia si ñun, ku ñu defal dara foog ne danga ko owe sa life. Ku la dalal foog ne danga war a nekk ab jaamam. Lena Njai Jagne mu ne that is why we need to start telling each other the truth, even if that means you are going to be alone in that truth. Waaw, dëgg bu wér, Sister Lena, dañ war a waxante dëgga. Dinañ jël dëgga toon ko to fen right there. We either run away from the scene Act innocent that we don't know anything about it, even if we know everything. Anybody that does that should be guilty. Should be guilty. Shame on you. Let's learn to open up. Let's learn to save lives. Let's learn to save property. Let's learn to save people. Sometimes selfishness moo dee tax ba du ñuy wax. Sometimes bañ ku ñu sikka mooy tax ba duñ wax. I have narrated this story on Sentiment Show a few times. Nga am waaju toog amee office am, war a joxe scholarship Gambia to students, muy dem si xale yu jigéen ñu rafet, xale yu jigéen ñu innocent, xale yu jigéen ñuy dox di struggle to go to school, xale yu jigéen ñoo xam ne they can barely have their school fees paid for or ends meet. Mu ñëw si ñoom, wax ak ñoom ne la, "You are trying, you are doing well, you deserve a scholarship. Ñëwal suma office and I'll provide you with a scholarship. We will see what we can do for you." Nga dem seeti waa ji, mu jóg. And li ma wax ni is a true story. This young girl was struggling, had a very promising am future, but parents am yi loxoom jotul gannaaw, mu ngi gooto gooto pour dem school. This guy told her to go, according to lim ñu explainal, pour mu dem office am. Bi mu demee toog, waa ji entertain ko for a couple of minutes. Moom gisul dara lu dul waa ji jóg dem tëj bunta bi. Fi mu toog noonu wane gannaaw, gisul dara lu dul ku ñëw di téye weenam yi from behind. Mu téye loxoom yi, waa ji gën a press, ne ko, "Bul yuuxu, it's okay." Xale bu jigéen bi ne ko, "Looy def nii? Dinaa yuuxu de." Mu ne ko, "Déedéet, bul yuuxu." Xale bu jigéen bi ne ko, "Dinaa yuuxu, bàyyi ma." Mu ne ko, "Bul yuuxu." Mu ne ko, "Dinaa yuuxu." Mu ne ko, "Xay, yuuxul, nothing will happen, people know. Yi njëkkewuloo ko te doo ko mujjee." What was happening there? This guy who is supposed to be the boss in this place had succeeded in buying his secretary and his junior staff pour ñu ko jàppale ci yu bon yi. Su xëyee jëndal leen ndéewoo, mayantu leen xaalis here and there, di def yenn yi pour jox leen luy tax ak lu mun a def biir office am foofu noonu, gars yi duñ ko expose. Lu mun a def biir office am foofu, they are okay with it. Ku yuuxu yi tamit dinañ lifin rek nopp noppal ko. Forcé xale bu jigéen bi. This girl was wise enough though. How did she get out of it? Nax ko, ne ko, "Ok, waa léegi xam nga naka la, léegi let's be gentle with each other." Nax ko, jaay ko yu fi jonge, ne ko, "Man sax bañuma la, Yàlla xam na ne bañuma la. I wasn't just sure whether you are serious about this or not. Léegi xam nga naka la, nañ def ba mu baax, waaye fii du place yi defee kaay. Man su ma la jàppee, su ma defee ak yow ba pare rek def jeex, doo njëriñaat sa boppa dara, waaye fii du fu ma mun a defee loolu. In reality, man bañuma la. Let's go somewhere else. Man am naa time, yaa tax ma ñëw fii. Where can we go? Wax ma." This guy had another connection at a hotel boo xam ne mu ngi fa am special room. Dafa just call rek, wax gaay yi ñiy liggéey ci hotel bi tamit mu ngi leen a bribe. Su ñëwee foofu def li moo def ba pare, he has his connection. So bari na Gambia ñuy def lu bon ñoo xam ne they have a whole clique. They have people that are working for them. Restaurant bu mu dem tamit am na ñu fa nekk ñu nga xam ne ñoo koy serve. They have a clique. Seen clique bi la ñëw contact rek, call, ma ne diw sangam dina fa ñëw, toppatoo ko, dinaa ko fay later, lii ak lii ak lii ak lii. Ci saa si waa ji call hotel bi, room sangam moom lañ ko bàyyil, room sangam lañ ko bàyyil. Bëggut ñu gis ko muy génn ak xale bu jigéen bi di ànd.
Guess what? Mu ngi amee own taxi driver am tamit. Mu call taxi driver bi. He has his own car. He was gonna drive and meet the girl there. He called his taxi driver pour kooku ñëw jël si xale bu jigéen bi. Mu jël xaalis jox ko xale bu jigéen bi, ne ko, "This is just a start. This is just a start." Jox ko 1,000 dalasis, ba pare dig ko 10,000 if she was to have sex with him. How innocent is that taxi driver? Te kii koo xam ne la, mu ngi am jabaram, am ay doomam yu mag, yenn si xale yii muy victimize. How innocent is this taxi driver? How innocent is the person working at the hotel? How innocent is his secretary and other people in his clique? Su fekkee ne dafa bugg a yàppa sax, maybe am na kuy jaay yàppa si corner bi wala anything, restaurant boo xam ne, like I said, dina contact ñooñu, ñu indil ko, deliver ko, wala mu dem jëli, su ñëwee ñu jox ko. Now this young girl was wise enough, mu sol ay bagaasam, génn ba si biti. Instead of dugga si taxi bi, mu am dem jël moto boppam ñibbi. Waa ji call ko ba sonna, offer ko xaalis, offer ko xaalis ne bum share lii. Guess what? The young girl shared the story with me. Why until this day would not tell me the person's name or more information. Still, the culture of silence bi ma wax. She could tell me the story, but she would not tell me the person's name. She didn't take the money. Beneen xaalis bi mu ko offer. Waaye buggut a get kooku in trouble. Buggut koo yàqal liggéeyam, buggut koo yàqal life am. Yéen a ngi déglu di seetaan Li Ma Gis Banjul, jóge fii ci Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf nekkal leen ci gannaaw microphone bi. Nii lañ koy defee saa su nekk. Maa ngi leen ay bëggee, yéen ñi ñuy déglu, yéen ñi ñuy seetaan saa su nekk, fu si waaye nekk ci ñeneenti koñi àdduna, penku, xarpu, ngopp wala ngalanu. Maa ngi leen ay ñaax ngeen jàppale Gambian Talents TV by donating to us. With a monthly subscription of $5 a month, inshallah, we should be able to take care of a lot of the things that we want to take care of. Comme ni ma leen wax, access to information topic bi ñuy waxtaanee di loolu la. Access to information is the most difficult thing in Gambia that all media houses are facing, and Gambian Talents is no exception to that. Kon maa ngi leen a ñaax ngeen jàppale ñu financially with your monthly contribution of $5 a month. Yéen ñii seetaan, ñàkku leen a gis loolu on your post. Mu ngi leen a wax support now, and I just posted a link too that is telling you to support us. So click on that link, you might be able to contribute $5 a month with us. $5 a month pour jàppale ñu, pour ñu mun a am access to more information. We can do investigations. For example, comme waa ji ma wax nii affaire am, mun nañoo investigate affaire am. We should be able to investigate affaire am, gestu ko, seet ñan la. Waaye xaalis ay def loolu. They need transportation. They need to be going back and forth. They need to be making phone calls. Suñ liggéey bi ñun bugga nañ koo def more professionally, waaye am na stories yu bari yu ñoo break. The next minute ñun la ñoo ooyee ñu bon, ñun la ñoo ooyee ñu bon, ñun ñi ko break. When people do wrong, they should know that they are doing wrong. They are destroying other people's life. Imaginal ku nekk ci sex trafficking business, di jël xale yu ndaw, school kids, di leen yóbbu, di leen booleeg mag ñi. Yow loolooy sa liggéey. Xale yu ndaw nga leen a jël di leen xukoob ak ay mag, nekk ci diggante bi, mag yooyu di la jox xaalis, mag yooyu di la toppatoo yow. Xale yi might be innocent. They might be desperate. They may not know. Yenn yi ñu fekk seen boppa in a situation. And the funny thing is, you will see somebody that is being raped in Gambia and boromam will not say anything. Koo xam ne dañ ko forcé am ak moom sex, whether mbokkam la, xaritam la, or somebody else. Waa jooju ma leen a wax, Who knows how many young ladies have fallen a victim or have fallen victim of his ways? Supposedly, because xale bu jigéen bi wouldn't tell us who he was. Ba tey ji mu ngi liggéey te fi mu doon liggéeyee. Ba tey ji mu ngi am access to information. Several years ago, bi ma nekkee Atlanta, dafa am ku ñëwoon foofu seet si ñu. Ñuy waxtaan, daf ñëwut seet si ñu sax, dafa ñëw foofu es jógee Gambia. Ñuy waxtaan, ma ko laaj, ñuy waxtaan ci fi Gambia, naka Gambia and the like. Time boobu demaguma woon Gambia, naka Gambia, na ma nañ foofu lii ak lii, mu ñoo wax naka la dëkk bi méttee léegi, how everybody is scared of Yaya Jammeh ak yu bari ñu ko explain. Xale bu jigéen ñu wax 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 ba mu mention turi kenn koo xam ne suma schoolmate la woon. Kooku happened to be leading the HR department in a bank. Ñu wax ba turi boy bi ñëw, because moom xale bu jigéen bi daf doon ut liggéey Banjul. Lu tax mu ñëw fii, ndax dafa toog, ndax dafa ñibbi, loolu lañ doon wax. Mu ne ma moom kay dafa toog, Banjul dafa métti, soo fa nekkee te parewulooy def yenn yi, doo am liggéey, doo am dara. Xale jigéen ñu bari ñu ngi leen a tëddoo, xale jigéen ñu bari ñu ngi nangu lu bari, because for people in authority, for people in positions of responsibility, whether government or the private sector, pour ñu toppatoo la, danga am pour tëddoo, ñu tëddoo la. Lu mel ni scholarship bi ma wax, lu mel ni liggéey pour ñu jox la ko. Kii mention suma schoolmate bi, which I was very disappointed about, ne kooku mooy woon the HR manager at a particular bank. And guess what? Kooku daf ko wax ne dem na def interview, def lifin yëpp, manager bi ne ko daf ko nopp, pour mu jox ko liggéey foog mu nekk ak moom. Ma ne la training opportunities ak opportunities yi tukki ak yooyu yëpp. Call naa kooku, wax ak moom, altu ko, mu deny allegations yi. Culture of silence moo ñu géttéen, moo ñu sonal. When people do wrong, we should be able to address them. We should be able to talk to them. We should be able to talk about them. Su fekkee ne sa family member la, it doesn't matter how close they are to you, they should be able to pay the price. We should all be able to take responsibility. America fii, su fi dara xewee, nit dafa dem def shooting, wala nit dafa dem rape xale, wala dafa dem break into a store, whatever crime you commit, family are the first people sometimes, for the most part, to condemn that action. La wax ne xamal luñ ko loolu. You can support your family member, waaye not si lu nekkul dëgg. Soo nekkee jigéen, sa jëkkër di liggéey yenn façon liggéey yi, mu óor la ne sa jëkkër li moo def, just because mu ngi indi xaalis that is feeding you. If your husband is working at a place foo xam ne dafa war a toppatoo askan wi, for example, lu mel ni immigration, nga xam ne nit ñi dañoo ñëw soxla passport, soxla ID card and the like, baadoola yi ñu ngi soxla xaalis, muy dugg di def yenn yi, you should be able to address your husband and engage him or her, sa jabar wala sa jëkkër, pour wax ko ne li moo def du noonu, wala sa lifin, pour xamal ko ne li moo def du noonu. Sa mbokk su nekkee docteur si lopitaan, just because mu ngi am access to the lopitaan, pharmacy bi, garab yi or whatever, and they are taking advantage of this medicine that is supposed to be for the poor people, you should be able to speak up and say something about this. I know a lot of people will be like, "Pa Ous la dafa stupid, or what is he saying? What is this dude talking about?" Li ma wax mooy li war. Whether dinañ ko def or not, dañ am responsibility pour fàttali wante. Waruñoo jàppale kenn, kenn, kenn si lu nekku dëgg. This culture of silence mu ngi damage suñ dëkk bi. Moo tax ba duñ dem. Sense of nationalism, sense of patriotism, xale yi dañ leen koo jàngal. Suma caat mi is not even 5 years, 6 years old. Preschool la nekk di dem.
Every morning suñ demee, liñ leen a njëkk a jàngal mooy the Pledge of Allegiance to the country. I pledge allegiance. 2 weeks ago dañ ko jox paper ne moom mooy lead seen class for the whole week, and I had to do some rehearsals with him on certain things. And this pledge was something that they do every morning, and there were certain tasks that they were assigned to do, to love the country before loving yourself individually. Sa interest, personal interest su toogee, interest yi askan bi toog, danga war a put sa personal interest for the greater good of the society. We don't do it, and there are people who will know about this and will not do anything about it, unfortunately. There are people who will know about this and will not do anything about it. It's sad and it's unfortunate. It's sad and it's unfortunate. Dañ war a jàppale wante as a nation. Dañ war a nopp suñ dëkka. Dañ war a bugga suñ dëkka. Dañ war a jàppale suñ dëkka. Just because sa mag mu ngi liggéey fenna, mu ngi indi xaalis every week pour support la yow, mu ngi indi xaalis every week to put food on the table for you guys, to put food on the table for the family, that is not good enough reason for you to not say anything, for you not to act, for you not to condemn what supposedly your family member is doing, your neighbor is doing, your brother or colleague is doing. Kon this culture of silence moo tax ak stigmatization bi moo tax ba ñi doon war a am as guests did not want to show up, did not want to come on air because bëgguñ ku leen judge, because bëgguñ ku wax ci ñoom. Muy loo xam ne dafa am solo, ñu war koo bàyyi xel. Suñ dëkk bi, pour ñu dem kanam, foog ñu do away with this culture of silence. These are just few examples yi ma jot a explain fii ci li nga xam ne mu ngi xew suñ dëkka, ñu ko noppa noppal. Kenn bëggut ku la judge, kenn bëggut ku wax ci ñoom, kenn bëggut ku wax ne moom dafa bon. We all want to be looked at as saints. We all want to be looked at as saints. We all want to be looked at as angels, as flawless people, as ñu dul make mistakes. Bëgguloo ku la wax dara. It's unfortunate. As a community, as a society, we need to pay attention to li nu mel. Let's put our personal selfish syndrome of meism aside. We work hard with determination, zeal, endurance, and perseverance to produce a general syndrome of wisdom. Let's start looking at the greater good of our country rather than our own selfish interests. Kuy def lu bon ku nekk, dañ ko war a stop for the greater good of society, because mun na moo lor society bi loraange ku métti boo xam ne eventually it can has a gross negative impact on society. Loo xam ne yow mii di ko dunda tey, soo pay you the price, sa doom dina pay the price tomorrow. Sa doom dina pay the price tomorrow. Say set setaat dinañ pay the price tomorrow. Let us break the culture of silence. Let us stop judging people. Ku mel ni Fatou Jagne génn na wax experience am, ñu bari ñu ngi ko see ŋàñña. If she is not strong, mun naa tax ba du continuer wax. Ñu ngi ko see tëkku, ñu ngi ko wax yu bari. Kon Gambia, nañ leen raxas suñ xol yi, nañ leen wecci suñ jikko yi, nañ leen bàyyi nëppa nëppal gi, nañ leen bàyyi nëppa nëppal gi. Lu wrong dafa wrong and will never be right. Su àdduna yépp àndoon di def lu bon, du tax lu bon mosa nekk lu baax. Su àdduna yépp àndoon di def lu baax, du mosa tax lu baax too nekk lu bon. Kon let us stop this culture of silence. Nañ leen jàppale wante as a nation. Let's love our country first. Let's put our country first before our individual interests, before Our family's interests. Di nga gis nit di liggéey fenn, changes war a am foofu noonu, loo xam ne dafa yóbbu institution bi kanam, dafa njëriñ, def work more effective. One of the reasons why Gambia is still not digitized, lu bari lu ñoo def lu nekk, it has to be done paper, paper, paper. Dañ am pour file tons of big filing cabinets, fill them with papers, when the world has gone past that. One of the reasons lu tax a lot of institutions are not in for that is because suñ defee yenn ay electronic, dina am lu bari, ñu bari seen lekkeekaay yi. Am na yenn things yoo xam ne it tracks all kinds of things. Seen lekkeekaay yi dafa tumranke. Li ñoo wax ne xar wala mbaam fiñ ko lekk eew falaa lekkee, mbaam fiñ ko eew falaa lekkee, xar fiñ ko eew falaa lekkee. Time bu ma ko déggee, ma laajte ana xar yeeg mbaam yu amul fuñ leen eew, ñoom fan lañoo lekkee kon? So let's stop this culture of silence. Let us be good, responsible citizens. Sa neighbor su la gisee ngay make noise, dafa call police yi wax leen. America fii nii, sa neighbor su la gisee ngay dugg ak a génn, nga xaw a look suspicion, dañ laa callal police yi. Su ngeen nekkee jëkkër ak jabar si benn néeg, jëkkër ji di téye jabar ji di dóor ba fuuti sagaram every day, gars yi, they will tell on you. So dafa am yu bari yoo xam ne we should be able to pay attention to. You are called a snitch, a sellout, sooy wax dëgg ak di address yenn yi. Kon ñu ñaax leen ngeen jàpp ci Gambian Talents bu baax a baax a baax. Understand ne this is not easy. Information is power. We want to bring you fact-based information all the time. We want to bring you reliable information. And comme ni ma ko waxee, information is the hardest thing to get in the Gambia. Ñu ngi leen a ñaax ngeen support ñu, ngeen jàppale ñu bu baax a baax a baax by donating to us $5 a month, by sharing our videos. Maybe du leen wàññi dara yéen, waaye ñun dinañu yokk. Share the video, dina am ñu cee jàngee, dina am ñoo xam ne mun nañ cee njëriñu bu baax a baax a baax. So ñu ngi leen a ñaax pour ngeen jàppale ñu as an institution, ndax li ñoo def dafa nekk loo xam ne dafa tumranke. Information is the most difficult thing to get in the Gambia, rawatina truthful information. Dëgga soo ko buggee, dëgga soo ko buggee dafa metti. Fen nag, you can have access to it. You go to people, they will tell you fen. Fee pare nga pour jaay leen, pare nga pour dogo dogo leen, pare nga pour toppa seen gannaaw. Yàgg naa leen ko wax on several shows ne su fekkoon ne alal lay toppa si li ma def nii, ndekoon research naa jamono ji, because kër sax offer nañ ma ko si, just to make sure I keep quiet, and several other benefits. I have people that will come patronize us through sponsorship, through donation. Bés jot ñu def dara kasudut noonu, ñu bind ko wala ñu wax si, keroog la ñu boromam di feral, keroog la boromam di géej a wax ak ñun wala def ak ñun dara. And as a result, we decide to not want to rely on corporate or government help or sponsorship, because ku la abal ay bët rek wax la fi nga xoolee. Du bari lu ñoo bañ, duñ nangu nga def ko. We want to be here for the people. We want to be here for the voiceless. That's why we call ourselves the People Power. So next to the screen that you are watching, you will see where it will tell you support now. Click on it and donate us $5 a month or any amount you can. We appreciate it. Dinañu jàppale bu baax a baax a baax. The link maa ngi ko pin noonu foofu pour ngeen jàpp si, ndax dina nekk loo xam ne dina am solo, dina nekk loo xam ne dinañu njëriñ. Kon ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax, yéen ñu ñuy déglu di ñu seetaan. Ma read some of the comments rek. Musa Jammeh MJ mu ne, "It's very sad, but brother, truly, not all, and what you said is really true. Very sad." Nyima Keita mu ne, "When people are hungry in a country, anything can happen."
Amadou Ndaw mu ne, "What are you talking about?" Ñu ngi leen ay bëggee. Fatou Eskan mu ne, "Gambian people are fake." Fatou Cham Jobaate mu ne, "Kindness goes a long way. Kindness for the sake of Allah." Subhanallah. Khadi Faye mu ne, "I don't really understand how some men behave. The best thing is that let's keep our children around us no matter how hard it is with us, especially the girls, because of those who you trust are the ones who betray you. It is so disappointing." Dëgg bu wér. Diba bi Karamo mu ne, "Thanks, my brother. All what you are saying is true." Ñimma Keita mu ne, "That's why they are not developing the country." Dëgg bu wér. Yatu Xoli Baaji mu ne, "It's so true." Dëgg bu wér. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax. Pili Diouf mu ne, "This xar ay yu amut buum weer." Mu ne xar yu amut buum weer rek. Waaw, xar yu amut buum weer rek. Yooyu mooy comment yi nga xam ne ñëw nañ from Facebook. Fële ca YouTube, King ML Fati mu ne, "What is the program about today?" Ñu ngi waxtaane affaire culture of silence. Abdou Kole mu ne, "Very sad, brother. I think they have to understand." King mu ne, "LOL, right, bro." Sport Links mu ne, "Are you reading comments, Os? I just heard this sad news. Can you please say something about it once again?" Xawma lan nga bugg a ñu waxtaanee noonu, Sport Link. Waaye ñu ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu di ñu seetaan fu ci ay nekk ci ñeenti koñi àdduna. If you haven't liked our Facebook page, like it, Gambian Talents Promotion. If you have not subscribed to our YouTube channel, subscribe to it, Gambian Talents. Yéen ñi ñuy toppa on Instagram, Twitter, Snapchat, Gambian Talents Promotion la wala boog Twitter, ñu ngi leen ay bëggee bu baax a baax a baax. Yéen a ngi doon déglu Li Ma Gis Banjul, te li ma gis laa nettali, muy li nga xam ne lu daw yaram la. Lu tax suñ dëkk bi demut kanam tey jii, ni ma ko waxee, culture of silence bi moo tax ba amuñ show bi ñu leen waxoon ne dinañ ko am, ndax Gambians yi nga xam ne dañ ñu waxoon ne dinañ ñëw pour waxtaan ak ñun, bëgguñ ku leen jooj, bëgguñ ku leen stigmatize, bëgguñ ku leen wax ne ñoom ñoo bon, bëgguñ ku leen wax ne dañ leen tëddoo. Comme last week bi ma amee show bi, ñu doon interview fii yëpp, ñu bari si ñoom, ku ma si laaj ndax naar yi dañ la tëddoo foofu, they said no. Am na ku ma call after show bi ne ma ñi la wax loolu, ñenn ñi si ñoom dañ lay nax rek, ndax doo amuloo expect loo benn Gambian buñ rape wala benn Gambian kuñ tëddoo mu ñëw toog ne la dañ la tëddoo. Outright dinañ ko deny to the last dot. But then why would you lie about something su fekkee ne daf la dal, dafa happen? Sometimes it's no shame. You should be able to learn from it and move on to the next level. Kon lii mooy li nga xam ne moom laa gis Banjul, te li ma gis laay wax, te I hope ne li ma gis loolu ngeen gis, most likely li ma xam moom ngeen xam, ndax suñ dëkk la, ñun ñëpp fa lañ juddoo, moom la ñoo ooyee home, fa lañ yaroo, moom la ñoo dunda. Su ngeen gisee ngeen toog fii di waxtaan ak man, di déglu li ma wax, it's because of that same thing. Suñ dëkk bi, culture of silence daf ñu affect and we need to change it. Forthwith, we need to start putting our personal interests aside for the greater good of society. Commencé di wax, ñaaxtu yi xew, luñ gis lu warut, lu naqari, instead of ñu noppee ko, ñu waxtaanee ko. We need to open dialogue ak communication between us. Ñu ne neen suñ diggante dañ war a ibbi the doors of communication. Comme ni ma ko waxee, Sénégal, goro yiy toog di fiire seen doom yi ak seen jabar yi, ñu am debate si loolu, indi ay goro, indi ay jigéen yuy sëy, ñu debate ñoomi neen. That is healthy. In America, these things happen everywhere else. Kon ñun Gambia, we should be able to open up to be talking about our problems, to be sharing our problems, so that we can learn from it and others can learn from it. Fee yaa ngi koo denca, kii def crime bi du mos a feel guilty, du mos a feel ashamed, du mos a feel bad. Dafa continuer di ko def because dina xam ne dina ko def te dina get away with it. You are not going to say anything. Kon this is something that is very important that we need to pay attention to. Maa ngi leen ay bëggee yéen ñi ñuy déglu, di leen ñaax ngeen share vidéo bi, du leen wàññi waaye dina ñu njëriñ ñun. Di leen ñaax tamit ngeen subscribe to link bi ma leen wax noonu that we pinned on there. Subscribe to the link, By donating to us $5 a month, dinañu jàppale bu baax a baax a baax. Spot the link mu ne dama tardé, baalal ma nga wax ma ti teyuma ko us. Ñu ngi doon waxtaanee ci affaire culture of silence ak ñun Gambien ci nga xam ne nëpp nëppal rek la ñuy def, lu nekk ñu nëpp nëppal, lu nekk ñu nëpp nëppal. We barely talk about things, we barely share things, wala boog suñ ko waxee ñu ne dañ bon, suñ ko waxee ñu ne dañ bon, dañ bon, dañ bon. Kon ñu ngi leen ay bëggee di leen gërëm, leen sant seen déglu bu rafet. Li ma gis Banjul laa doon share ak yéen, te yaakaar naa ne moom ngeen gis yéen tamit. Pa Ousmane Diouf nekkalu leen ci gannaaw microphone bi, jóge fii ci Gambian Talents TV, di leen jox dig daje ne ëllëg ñu ñëw ci face à face, jàkkaarloo ak ki nga xam ne mooy Pata PJ Seydi Kane. Pata PJ Seydi Kane moom la ñuy waxtaanee suba. Pata PJ Seydi Kane, social commentator, nekk ci Facebook bi, da ngeen koy gis lu bari muy waxtaan ak jamono ji mu bokk ci soldaar yi UDP, rawatina online, has a lot of following. Moom la ñuy waxtaanal ëllëg. Kon ngeen déglu ko tomorrow, inshallah, at 5 p.m. Central Time, which is gonna be 2 p.m. Seattle time, which is 10 p.m. Gambian time. Ñu ngi leen ay bëggee bu baax, di leen gërëm, di leen sant seen déglu yu rafet. Until we come your way next time, jërë ngeen jëf waay.